Moustapha Niang Bio, le tradipraticien, borom garab yu efficace yaa ngi noonu, jox la garab yi, jox la consigne bi ba noppi, jox la durée. Ma ne lii de ku mënul du ko def. Da nga am problème mu hémorroïde externe wala interne, demal seeti Moustapha Niang Bio. Da nga bëgg augmenter poids, ventre plat, maanaam sa biir dafa rëy nga bëgg mu wàññeeku, nga bëgg jël poids sans effet secondaire, problème sexuel, ñi nga xam ne dañoo amee chute de cheveux, maanaam leel, demal nga seeti Moustapha Niang Bio. Lépp lu nga xam ni dafay métti doomu aadama, dawal seeti Moustapha Niang Bio mi ci traitement yu efficace yi. Ma ni la mu làmboo yëpp ci ay traitement mënuma ko lim, xanaa mosal leen ci as tuut kay. La ca des ma bàyyi ba ngeen yëggal seen bopp. Ana ñi nga xam ni ndoxum siti da leen sonal, daw leen gaaw ci Moustapha Niang Bio. Yow mi am ballonnement, looy xaar? Jëlal numéro bi gaaw, defal 76 379 71 29, 76 379 71 29. Bu fekkee yaa ngi Touba, mën nga dem ci garage Daaru. Boo composé numéro bi, incha Allah fi nga nekk ñu fekk la fa. Yow mi nga xam ni nekkuloo Touba, jëlal numéro bi gaaw, mën nga ko woo su la neexee itam, mën nga ko contacter via WhatsApp. Foo mën a nekk ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp, Niang Bio dina fexe ba nga jot sa garab, expliquer la ni nga koy jëlee tranquillement. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, yéex ñàkk la. Képp ku fi jàmbatati rek daf la neex, ndax Niang Bio, la solution est là.
إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. نجوا من السخاء والإفلاس.
Ne def sallallahu ala muhammadin.
Sallallahu ala muhammadin.
Waaw, na koy def 132.
132 fois.
Waaw, moo jàpp xol. Waaw, xal bu boo ko bindee 132 la. Léegi buy def sallallahu ala muhammadin 132, sunu borom dina dalal xolam. Te nag ala bi zikrillahi tatma'innul xulub, tudd yàlla day dalal xol, dalal xel, dalal lépp, dalal yaram. Maanaam fi ne fexe nit ki fexe ba di saxoo salaatu ala nabi lu baree baree bare, di nga dem ba yow bu fekkoon ne sa xol dafa am benn kiñaan gu ci nekk, sunu borom dana la ko raxasal, raxas ba mu set wicc wicc wicc, ba di nga ci mën a jëflante ak jaam yi jëflante gu leer a leer a leer, te lépp ci ànd ak ci mustaqim lay dox daal. Waaw.
Voilà, donc loolu dina tax xol yu tàng yi ñenn ñi éviter ko. C'est très important, Balé.
Non, baax na loolu. Question yi surtout fi jamono toll ak yooyu, gars yi bari dañuy mer daal. Moo tax di tudd yàlla, comme ni mu ko waxee, daf ci baax. Mais surtout boo naree def sax naka sudul noonu, booy tudd yàlla sa xol dina apaiser.
Dafay tax nga gën a Mu ngoog.
nga dal. Baax na.
Léegi ma bàyyi la nga wax ma yeneen yi des te xew biir internet.
Voilà.
Bu ko defee ci tënk boo noppee rek.